Ndeye Fatou, gis nga ko kon, may fàttali rek ni ci Faram Facce gi dinañ ci ànd ak Ndeye Fatou Ndiaye ak kii di Léopold Tamba. Gis nga ko kon, ñi nga xamante ni ñoo di droit de l'homme yi, ñoom tàmbali nañu jël les devants ci enquête yi nga xamante ni ñeel na ñi ñàkk seen bakkan ci manifestation yi.
Waaw Ndeye Khady, loolu nag dina ci am solo lool, ndax fi mu toll nii ñëpp bëgg nañu am lu leer ci bakkan yooyu nan la rote, mais aussi ñu situer responsabilité yi ba xam ñan ñoo ko sooke. Ndax tey jii boo déggee état nee nañu am na ñoo xam ne dañoo infiltrer lii di manifestation yi fi amoon. Loolu nag enquête moo ñu koy leeral, mais lu mu ci mën a doon, ñoom ñii di ONG yi buñ ci duggee amaana dina gën a leer ci suñu bopp. Xanaa kay ñu daal di leen wattu rek ci lenn muy benn manipulation boo xam ne des fois day jóge ci organisme internationaux yi. Léegi nag liñ ciy bañ mooy ñooñu doon ay mains yoo xam ne dañuy invisible yuy guider seen enquête, mais aussi di guider seen action. Li ñuy def daal nañ ko def ci benn sago boo xamante ne bés bu génnee kenn du am laam-laam ci mbir mi, mais aussi du am benn ingérence ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew. Ndax gis nañu ne depuis un bon bout de temps Sénégal nag bëri na ñu mu yitteel, bëri na ñu mu soxal ba ñu koy waxtaanee. Li ñuy bañ nag mooy suñuy doomu réew ñu jël leen comme bouclier wala bouc émissaire yoo xam ne dañ leen di jëfandikoo ngir gën a mun a indi coow ci biir askan wi.
Léopold Tamba, ñoom nag nee nañu ginnaaw yooyee enquête nga xam ne tàmbali nañ ko ci, dinañu demal tamit def plainte fii ci biir réew mi laata ñu koy wasaare itam ci sous-région bi.
Man j'ai l'impression nekk ci réew mi li ci am la plupart du temps léeg-léeg day am ay bateau, ay bakkan yoo xam ne dañuy rot, mais bakkan yooyu bu rotee il faut que ñu def li nga xam ne ni mooy lu gaaw a gaaw, parce que en réalité aussi la sacralité de la vie humaine kooku dañ ko am dans le Coran aussi bien que dans la Bible, aussi bien que tamit ci Torah. Donc c'est important à ce que saay bu amee yu ni mel na nit ñi maanaam baral li nga xam ne moo di seen enquête pour que ñu mën a situer les responsabilités, parce que ñiy rey peut-être que ñoom tamit peut-être que dinañu am envie dellusiwaat encore ci yeneen événement. Donc avant ça il vaut mieux se battre pour trouver li nga xam ne ne diw moo def lii, diw moo def lii, diw moo def lii. Tey jii dañoo xaar ba xam ne am ne yeneen bakkan yu rot ñu doog a mun a di fàttaleku ci la nga xamoon moo amoon démb.
Te yàggaay bi du def lu dul yëngalaat góomu ñi nga xamante ni ñoo ñàkk.
Voilà, loolu mooy problème bi, te daanaka li ñuy am ci métit daanaka day bari lool, parce que tamit soo gisulee ki nga xam ne ni yàgg ngeen nekk ak yooyu, mu xëy benn jour rek ñu daaneel ko bakkanam mu ñàkk ko, du ngeen dem ci famille bi jéem a waxtaan ak ñooñu, donc lépp day lëndëm. Finalement dañuy nekk peut-être que sax état bi daf cee amul worma boo xam ne ne war na cee mën a yëngatu ba génnee situer toutes les responsabilités, parce que li am tey ñu bàyyi ko mën na am demain ba nit ñi di xalaat ne que amaana suñu defee ay jéye dinañ leen bàyyi, peut-être dara du leen ci fekk.
Ñu wax ci rek lu jëm ci ber gi ñu ber Ousmane Sonko foofee ci cité kër góor gi nga xam te ni nag mi ngi tàmbalee yàgg, waral ba ñenn ci ay ñoñom daal di xamle ni nag ni ki 25 ci weeru juin bi dinañu daal di rek amal ak doxuk ñaxtu, ab manifestation ngir nag ñu daal di ko libéré ca kaso ba mu nekk ci biir këram, muy waa coalition Yewwi Askan Wi. Muy ndaje moo xamante ni nag daal dinañ ko amal ni ki tey jii ci ngoon lañ ko daal di fësale, muy ndaje taskatu xibaar yi, waaye ñu gis ni kii di Khalifa Sall itam nekk fa woon. Dañ ci ànd ak Fatoumata Diop.
Les leaders de la coalition Yewwi Askan Wi bandent les muscles après la sortie du gouvernement sur la situation du pays lors des récents événements.
Nous avons également eu droit à un discours mensonger sur la déstabilisation extérieure du Sénégal.
Mu mel ni kon élément boobu ci kàllaamay nasaraan la ñëwee, bu fekkee ni wolof bi yemb na rek ñu daal di ci ànd ak waa régie. Kon ñu daal di nag wax ci lu jëm ci wàllu cité kër góor gi ba léegi nga xam ni fa la ñu daal di nëbbee jant kii di Ousmane Sonko. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di spécialiste ci wàllu yoon daal dinañ ci àddu jëmale, bokk na ci maître Amath Thiam mi nga xamante ni gis na ni juge bi ginnaaw ba ñu daal di rek waxee jugement boobu amoon na nag délai 2 weer ngir daal di rek bind li nga xamante ni moom moo di prescription am, te itam bu bindee boobee prescription ñeneen ña ca toftalu daal dinañu am tamit lu toll ci 10 at ngir nag daal di mën a doxal lu ni mel. Bu ñu sukkandikoo ci moom, dañ ciy ànd ak Nanku Bakayoko.
Ginnaaw bi ko chambre criminelle bu Dakar attewee ci contumace, daan ko benn fan ci weeru juin bi weesu ci 2 atu kaso yu mu war a tëdd, Ousmane Sonko ba tey jilee mi ngi këram. Ismaïla Madior Fall di jëwriñ bi ñu denk wàllum yoon ne dogale atte boobee faaw ñu notifié ko ko ba noppi, muy dogal atte boo xam ne ba jamono jile ñi ngi koy bind. Bu ñu sukkandikoo nag ci Amath Thiam di juriste doon itam spécialiste ci droit des affaires, li ñuy faral di gis juge bi du weesu 2 weer ci jébbal dogale atte boobee, muy décision boo xam ne moom juge bi moo koy xaatim ak.
Greffier bi nga xam ne moo newoon ci wetam ci audience ba. Amath Thiam di xamle ne ci yenn procès yi, jugement boobee dañ ciy mën a jot 2 jàpp 3 ayu bés ginnaaw bi. Moom Amath Thiam di ci yokku ne dogalu atte boobee di décision de justice bi, buñ ko bindee ba noppi ba signé ko, parquet di procureur am na délai wu prescription bi ngir mën a notifier jugement boobee ci ñi ko yellool. Moom juriste bi di fàttali ne prescription de la peine bi di diir bi gën a yàgg te nit ki war koo tëdd, bu dee ci wàllum crime 20 at la, bu dee ci wàllum délit 10 at la. Te ginnaaw juge bi bi muy àtte mbirum Ousmane Sonko, dafa requalifier mbir yi, jëlee ko ci crime de viol yóbbu ko ci délit wu corruption de la jeunesse. Kon waa parquet am nañu 10 at ngir mën a notifier njiitu Pastef boobu décision de justice. Waaye laataa ñu siy yegg si, Ousmane Sonko moom mi ngi ñu bloqué ba tey ci këram, mënta dem, mënta dikk. Gouvernement bi ne day fàggandiku.
Jaajëf Nanko Bakayoko. Ndeye Fatou, bu ñu déggee kon li nga xamante ni moom la spécialiste yoon yi wax, kon li des ci mbir yi bëri na.
Li des ci mbir yi bëri na, waaye nag Ndeye Khady moom njort mën na see ñaaw, ndax li ñuy wax nii, maanaam li yoon maye, loolu littérature bi la, mais dans la pratique, est-ce que noonu lay demee? Fii gis nañu nit bés buñ koy jugé, yaakaar naa sañu ca sañu ta toog di dox ay soxlaam wala ne ci dëkk bi te ñu xam ne mu ngi fii toog. Ñi ñuy jugé par contumace mooy ñi nga xam dañoo daw, kenn mënu leen a jot wala ñu mën leen a gis. Loolu lañ daan faral di gis. Waaye pour cette fois-ci, nit ki ñuy jugé mu ngi ci dëkk bi, xam nañ ne fii lay yeewoo te kenn demul ne ko kaay mën a ñëw wuyu ci tribunal. Ñu pare daal di def dogal, daal di ko daan 2 ati kaso yoo xam ne da koy tëdd, kenn jëlijiwu ko wala kenn waxul lu jëm ci moom, naan décision de justice. Loolu nag dafay poser problème, ndax jàpp nañ ne fii loi bi ñëpp lañ ko war a appliquer. Tey bu fekkee ne Mamadou ak Mamadou moo fi am, ñu mën ñu koo ràññeele, parce que citoyen yëpp ñoo benn, ñoo yem ci benn pied d'égalité devant la loi. Mais cette fois-ci, traitement dossier bi, gis nañu ne bokkul ak yeneen yi fi daan am. Loolu moom mooy li nga xam ne kenn du ko naatable. Loolu nag moo indi jiixi jaaxa ci mbir mi, ndax justice bi lañ ca jot a yëkkati ñoom doy na leen, wala ñoom jàpp nañ ne mbir mi dëgër na bañ mën koo teg ci table bi, wala dañoo dem ba ci digg ba am jiixi jaaxa ba lu jëm ci exécution décision de justice bi mënaguñ koo def ba fi mu toll nii.
Léopold, ñu wax ni liñ jëlee mbiri ci crime daal di ko yóbbu ci délit moo tax nag requalification boobu moo tax prescription bi mën na jël lu toll ci 10 at, muy 10 at yu gudd yoo xamante ni itam la ca war a mën a xew lëndëm na lool ci xelu askan wi.
Waaw, j'ai comme l'impression que dafa am lenteur bu ñu bëgg maanaam instaurer. Et alors, pour instaurer cette lenteur là, mooy da ngay ay yeneen artifice juridique yoo xam ne moom ngay feeñal ci kaw, ne serait-ce que pour faire maanaam retarder la chose, alors que on doit aller très vite, parce que yenn yi, la plupart du temps, il faut que ñu koy mën a di ko juger très rapidement, parce qu'on a des juges yoo xam ne qui sont véritablement bien. Mais le problème qui persiste mooy c'est que tout simplement yenn saa yi da ngay sentir ne que y a un peu une main boo xam ne pesante mooy tax ba du ñu mën a baral mbir yi. Donc de su ko defee nag day indi li ñuy wax une explosion, parce que kii ngeen jël ngeen barricadé ko, peut-être que moom tamit dina am envie pour que mu génn ci li nga xam ne foofu lañ ko dugal. Donc loolu yëpp dañ ko waroon a mën a mooñ ba xam ne def benn mini benn excellence boo xam ne qui permettrait ne que dinañu juger le plus rapidement possible et que la personne mu mun a xam fan la mun a féete ak fu mu féetewul. Mais bu toogee gisul dara, mu gis ne que tout est lenteur, finalement ça peut générer loo xam ne ni peut-être que ñaanuñu ko ci Sénégal, mais am na ñoo xam ne ni ñu ko gëm, ñu ngi ci ginnaawam. Donc tout peut arriver, mais su dee on peut aller très vite pour juger les personnes, il faut le faire parce que c'est des personnes.
Ñu daal di nag wax ci lu jëm ci ndaje mi nga xamante ni démb gouvernement bi daal di nañu ko daje ak ñi nga xamante ne ñoo di taskatu xibaar yi, muy nag daje boo xamante ni ñenn ci askan wi jàpp nañu ne dañu ko def rek ngir nag daal di def médecin après la mort, waaye la mu daal di jëriñ bëriwul. Muy rek conférence de presse boobu nga xam ne Amadou Ba niki démb daal dina ko jiite, ànd ceeg ñeent ci ay ministre am. Dañ ciy ànd ak Ajaratu Aysa ñi ngi mi tasanteeg ñenn ci askan wi.
Médecin après la mort. Nañu ko réagir bien avant. Ñoom seen réaction, xaar nañ ba ONU bëgg a def intervention, moo tax ñu dégg jéem a def seen.